Alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin Muhammadin ibn Abdillah. Mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne yéen ñuy topp seen bi nga xam ne mooy Gàddaay TV, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag dañuy ñëw ci seen émission ba nga xam ne mooy spécial tabaski. Defoon nañ leen ko daaw, incha allah indilaa leen ko ren jii, fas yéene ci ànd ak Oustaz Papa Kane ak suñu jigéen Atia Wade, suñu réalisateur bi nga xam ne moom moo nekk ci kër gi muy Assane Baro, moom it di ku baax, ñu ngi koy ziar bu baax, di ànd ak tamit soxna Mariama mi nga xam ne moom it ñoo ngi ci kër gi. Kon dayal tey lépp rek Gàddaay TV la, ñoom ñoo fi dajawaat. Su ko defee rek duñ def lu dul njëkkee ci Oustaz Papa Kane, jox ko mu daal di nuyoo. Buñ ci paree nag kenn ku nekk daal di nuyoo, ñu ñëw ci émission bi nga xam ne mooy wàccaay tabaski, li ëmb tabaski ak li waral tabaski ak li nga xam ne mooy yàq tabaski ak li baax ci tabaski yëpp. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la dalal ci fii nga xam ne moom mooy Gàddaay TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ni yéenay topp seen site wala suñu site ñun ñëpp Gàddaay TV, ñoo ngi leen di nuyu, ziar leen, ndokkeel leen, baal leen xaq, nuyu leen fi ñu daan, fi nga xam ne fa lañ leen daan nuyoo, fekkaat leen fi, nuyu leen, mooy fi nga xam ne fa lañ daan daje. Dajeeti nañ fi si la ñuy waxtaanee si leneen loo xam ne moom la ñu dëgmal muy tabaski. Tabaski boobu nag ak lépp loo xam ne lu si aju moom moo tax ñu daje pour war ko waxtaanee. Foofu la ñuy yemale kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xaaj Mor Ndaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fi ñu ciy toftal mooy soxna Adja Wade, kenn dootu ko présenté ci Gàddaay TV, borom émission yi neex yi, yéen a ngi koy topp ci rubrique yi neex yi nga xam ne moom la leen day defal ci téyeer yeeg salon yeeg yëpp. Ci sunu première question bi nga xam ne nii moom mooy wàccaayu tabaski bi ci jiitu, Oustaz, li ma lay njëkk a laaj balaa may jox sama gars yi mooy lan mooy waral tabaski?
Xaaj Mor Ndaw, tabaski mi ngi jógee si maam Ibrahim, digganteem ak maam Hajara. Mu nekkoon loo xam ne tamit niser la, ndax maam Ibrahim lépp si téere yi nee nañ bi muy am doom ku jigéen ki am na 99 at. Foofu nag bu demee ba tollu fa si jigéen, yaakaaram day tas. Waaye bi ànd boobu amee, Saarata ni ko comme man ak yow sunu diggante yàgg na te aw ma doom, baal ma may la xale bi. Gis nga jigéen ju baax, ah xëy may ko xale bi, xale bi ëmb. Ba mu ëmbee mu jur Ismaayil. Waaye bi mu juree Ismaayil ba pare nan la ko def? Maag yow mënatuñu bokk kër gi. Firaa nga ñëw mu ne ko man ak yow mënatuñu bokk kër gi. Léegi nag génn bu dem, bu xëyee taal lamp bi guddi, mu ne ko sama bëri day metti rendi. Soxna si ni ko amul problème. Ah Aysa nee na bu doon moom, Mariama nee na bu doon moom, rendil. Mu ne ko mu ne ko waaw. Iblis ñëw ni ko yow sa xel mi wayul, xoola diir bi nga fi toog amuloo doom, amoo lenn looy xalaat kii muy benn jamra. Jamra boo demee mag da ngay sànni jamra. Moo xam ne foofu baaxul, mu dem si Ismaïl lul rey la. Mu ne ko te Yàllaa ko ko sant te moom ma fi indi na def. Mu sànni, mu nekkaat jamra. Mu dem si Ibrahima, mu nekkaat jamra, muy jamratul ula, jamratul wusta, jamratul aqaba. Ñetti jamra yaa ngi noonu. Ismaïla ni ko wax tey moor bu góor gi ñëwoon ni la dama laa bëgg rendi, loo koy wax? Ah Assane, Assane tey paa bi bu ñëwoon ni la dama laa bëgg rendi, ah mais sama paa bu gain moom amul len lu muy xalaat du ay pa, mais paa bi est-ce que ah amul lu dul éliminer ma? Non doxul, paa bi daf maa bañ, mais wax ko loolu mais dinaa ko muñ ndax Yàlla la ko sant. Gis nga mu nangu doom ju baax. Moo tax sa ñaan nga la déparé, ndax dafa ni rabbi lewet. Gis nga lewet doo am lu ko naqadi dem si mbedd ma for xeer. Mais ñun tey bu ñu amee lu ñu naqadi ñu def, moo xam fu mu doon, mais loolu ñun ñoo siy demaat. Mu ne ko papa, Yàlla la wax nga rendi ma, amul problème, nañ dem. Bi ñu àndee ñoom ñaar ba àgg si place ba, falama aslama watalahu lil jabin, ñu àgg fi ñu war rendee.
Mu ne ko papa, xam nga li ma bëgg nga takk ma ndax amuloo doole. Beneen bi nga daas paaka bi ba mu ñëw. Paaka bi bu ñëwee boo may rendi na nga jël sa loxo taf ko ci samay bët. Beneen bi samay yére nga wak ko ba bu mu taq deret, bu taqee deret nga yóbbu yére bi kër ga. Waa xelam day dem feneen, te bu boobaa jooy mën naa am, te kon yoolu jaamu gi mu bëgg def mën naa manqué. Baayam takk li lay wan ndigal, mu takk ba mu dëgër, daas paakaam ba mu ñëw, jël paaka bi dawal si baat bi, paaka bi daggul. Xam naa ni amoo doole wala nga yërëm ma, tekki ma. Mu tekki ko, jël paaka bi dóor ko si xeer bi, xeer bi def deux parties. Bi xeer bi defee deux parties, mu ne ko takkaatal, mu takkaat tànk yi. Kon gis nga moo tax nisër Assane boo koy def dafay leer, day leer de. Su ma amee nangam dinaa def nangam, ñàkk koo def. Mu takk, mu ni waa man lu tax paaka bi, man paaka bi ni ko ordre bi war a dagg laa amagul, ndigal li may jox pour ma dagg laa amagul. Yàlla ni Jibril yi posé wul nañu question Yàlla ne ko atajalu fiha man yufsidu wa yasfiku dima. Yàlla yow yaa wax ni doomu aadama tooñ di yàq di rey di tur deret. Xoolal tey Yàlla ni leen non, xam naa loo leen xamul. Moo tax tabaski bu ñëwee da nga gis Yàlla danaan biir tabaski génn leen ngeen filmer leen ngeen xool niñ may sàbbaalee tey, yéeg ni man kese la, li ñuy def moom kese tax. Ibrahima indi xar mi bokk na si nga xam ne judd nañu te amuñu ndey ak baay. Ñi nee nañ juróom-ñett la, ñi nee nañ juróom-ñaar la, mais yooyu xar ma sa la bokk. Placé ko ak Ismaïl. Ibrahima bi mu dawalee nag léegi ñu jox paak bi ordre, mu dawal mu dagg deret ji sànni, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ak boromam mat na. Ismaïl wëlbatiku ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Jibril wëlbatiku moom it ne alhamdulillahi rabbil alamin. Dimi xamdal xadiisi lil xadiisi, xamdal xadimi lil xadiisi. Yenn saay accaa defal la nga ne ko merci, yenn saay nga defal moom Yàlla kàttanal la nga ne ko Yàlla merci. Tey xëy nga jiitle ku silmaxa, xëy nga jiitle ku toog si puus puus fuddu sa yaram lépp bàyyi, nga taxaw ne alhamdulilahi rabbil alamin wa rahmatullah. Ñu taxaw.
Macha allah oustaz, kon yaakaar naa ni mbokk yi yéen a ko déggandoo ni ko oustaz indee ci tàmbali gi. Yaakaar naa ni nag ñett moo ci nekk, loolu moo waral tabaski bi. Kon yaakaar naa ni oustaz, question boobu nga xam ne moom laa la posé, nga indil ñu li nga xam ne moom moo waral tabaski yëpp. Ñàkkul nekk sama mbokk it posé nga tontu ko, ñu def ko plateau par plateau ba muy extra. Damay jiital rek soxna Acca, bàyyi ko mu posé question, lu mu ciy tontu rek nga tontu ko ci incha allah.